أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Mor Jaxate ci micro bi, Baye Mass Diop ci cabine technique bi. Ñu dikkaat ak yéen ci seen émission bi niy faral di leen ko defaral, te mooy Ñaan ak Tektal TV. Xam ngeen ne jataay yële weesu indi woon nañu juróom-ñetti jataay ci njariñu qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tey nag ñu bëgg a indiwaat yeneen ñaari saar yu am njariñ, te mooy suuratul falaq ak suuratu naas, te mooy qul a'uuzu bi rabbi naasi ba saar ba jeex, ak qul a'uuzu bi rabbil falaxi ba saar wa jeex. Ñoom it kenn demul ñu des, te mooy ñaari saar yooyu. La ma waxoon ci jataay ya weesu ci qul huwallahu ahad ci ay njëriñ, ñoom it noonu lan ko amee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon def saa soo xamante ne mi ngi tëdd, dafa daan jàng falaxi ak naasi, jàng qul huwallahu ahad, daldi ko raay ci yaramam ba mu daj. Su ko defee nag ñu ni bis boobu nga ko defee, na la wóor ne da nga tëdd ci jàmm te da nga yeewu ci jàmm. Bépp musiba boo xamante ne da doon wàcc yow, dana la teggi. Li nga xamante ne moom lay seytaane di def, di jax-jaxal doomu aadama, di ko yàqal yu baree bari saa suy nelaw, loolu du la dal. Kon boog fallaxi ak naasi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ko defoon ngànnaay ngir aar boppam, jox ko nag askanam. Ndaxte soxna Aïcha radiyallahu anha moo waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam saa su waree tëdd, loolu la daan tari, mooy faatiha, falaxi, naasi ak qul huwallahu ahad, allahu samad ba mu jeex. Kon mbokk yi, njariñ laa ngoog. Ma leen di jox jataay incha Allah ci beneen jataay. Di nuyu sunu mbokk Cheikh Diop Taalif, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teg ko ci yoonu njub, Yàlla jàppale ko nii mu taxawalee Tektal TV ngir nit ñi di ci tegtalu, di tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla na ko ci Yàlla fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.